Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yépp, waaye mbokki sëriñ daara yi, maa ngi leen di nuyu te di leen fàttali, di fàttali sama bopp ne alquranul karim moom mooy li nga xam ne mooy gindee, ni ko borom bi waxe: inna haasa alquran yahdi lillati hiya aqwam. Jinne yéen: inna sami'na quranan ajaban yahdi ila rusd. Borom bi ne: shahru ramadan allazi unsila fihi alquran hudan linnaas, zalika alkitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin. Alquran lépp huda la, moom mooy téereb njub, mooy téereb gindiku. Ba tax na seytaane mi nga xam ne nag moom nit ñi bañ a gindiku moom la defu sas, moom la defub liggéey, wala uddillannahum la wax. Te xam ngeen ne dalaal moom mooy safaanu hidaaya, te Iblis moom nee na wala uddillannahum, loolu mooy aw sasam, moom la bëgg a liggéeyee. Moo tax kon fa njub ga nekk foofa lay gën a jëmale ab liggéeyam. Moo tax bu ngeen ko seetloo toujours ci alquran, bu ngeen seetloo ca démb, Iblis soxlaa lool na nit ñi walis topp njubug alquran, jaare ko nag ca ñay jàng alquran, muy dongoy daara ya ak sëriñ daara ya. Ñu dem ba yitte wala ñuy tudde laawaan band ak di tari ay wàññi, muy ay boole, di ko boole kum pecc, di ko boole ki dënd, di ko booleeg daal lépp loo xam ne polo ak caaxaan, ba loolu dox seen digganteeg dem jàngi xam-xam, dem jàngi fiq, dem jàngi aqida. Te ñoo jàng alxuraan kat. Te tax nag ñu bëgg a dund, ñu walbatiku nag ci tariyaax ak a bind ak a xaatim, man kataba wa àllaqa, ca loolu lañ mujj. Nga xam ne kon njàngum alxuraan ma taxu leen a gindiku, taxu leen a gindi kenn itam, ndax ku gindikuwul mënoo gindee. Loola ca daara yu jëkko yoon la. Demoon na nag ba xaw a tane, demoon na ba xaw a tane, nit ñi jublu ci njàngum xam-xam lool. Waaye phase bii daara jëlaat, muy daara yu mujj yi ñuy tudde daara internat, nga xam ne islaax awdaa ya nga xam ne moo amoon ca daara yu jëkk ya, ca na gone ya doon nekke ca daara ya, ak njàng ma ndam doon yàgge, ak nam doon ñàkk dëppoog ni ñu war a jànge alquran, yooyu yëpp moom la daara yu mujj yi doon islaax. Waaye ñoom itam mel na seytaane lim ne woon su ma la ati yannahum jooju waxoon, jamono bu ne day dikkaat, dafa mel ne dafa dikkaat. Bunt bi mu bëgg a jaarewaat mooy folkloriser njàngum alquran, bëgg koo def mbirum folklore, comme yii ñu ciy boole lépp léegi, ba ci concours yi alquran yi sax. Dëgg la, baax na lool, waaye moom it daanaka xaw naa sarfu ñu baree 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 bari ci jubluwaayu alquran dëgg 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 dëgg, jubluwaayu alquran dëgg dëgg. Ndax ku ci raw ci ab musaabaxa wala dara, dañ naan mooy batal, batal mooy batalu alquran. Te alquran batal bi nekkut foofu, batal bi mooy ka topp njubug alquran. Ndeeg sax batal lañ koy tudde, ndax batal moom Yàlla moo ko xam, fala tusakku anfusakum. Waaye yooyu yëpp buñ moytuwut am nay ijaabiyaat, waaye salbiyaat yi moo ëpp, te pexe seytaane da cay jaar di sarfu nit ñi anil alquran. Li borom ne: sa asrifu an ayaati allazina yatakabbaruuna fil ardi bi xayril xaq. Sa asrif, Yàlla am na ñoo xam ne moo leen di dévier walis alquran. Yatakabbaruuna ji mooy nga defee ne am nga succès ci alquran, am nga ci ndam ba ciy tiitaru, kooka bu boobaa sarfu nañ njariñul alquran ci yow. Loolu nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Moo tax daal mbokk yi war nañoo waxtaanaat bu baax, surtout ñi nga xam ne Yàlla dimb na leen ci pas-pas bu wér, pas-pasu tawxiid, sori ay biddaa. Ñooñu moom war nañoo waxtaanaat bu baax, seetaat njubug alquran ak fanu alquran jëmale. Ndax kat jàngoro su jógee fa saafara sa nekk, jàngoro jooju dana jafe faj, te alquran fa la saafara sa nekk. Buñ fexee ba jàngoro jo nag jógee ca wet googa, wetug nga alquran moom lépp saafara la, kenn mënu ca andi jàngoro. Waaye nag ñay taxawu alquran moom di ko tuddoo, jàngoro mën naa bàyyi ko ci ñoom ci turu alquran. Kon nag nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax, waxtaanaat ci bu baax a baax a baax, def ko yitte bu baax.
Barakallahu fiikum wa jazakum xayran wa jazakum xayran. Damay fàttali sama bopp rek di leen fàttali. Alhamdulillah.